أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد.
Muhammadul Muntaqa hafisuhullahu wa raa. Nuy ñaan suñ boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp, naalal ko yoon wi, naalal ko jullit yépp, suñ boroom kàttanal ko te wéral ko ba man koo àggale ci sagoom te ànd ko ak moom. Xam ngeen ne bis bi, bi nu koy waaj, biñ ci daata dox benn jéego, danoo dem ba ci moom, nu yëgal ko ko, wax ko xew-xew bi ni mu demee, sàkku ci moom ndigal ak ñaan. Mu am ci ak mbégte lool, wax ne loolu kay maag yéen, yéen noo koy ànd bu soobee Yàlla. Te it noonu mu ko waxe woon, noonu la ko defee, ndax ndawam a ngi nii toog di Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy loxol ndeyjooram. Teel naa agsi lool ci jataay bi, ñëw fi ak délégation bu am maanaa bi mu àndal, bàyyi ko ci Serigne Mountakha. Bis bi it xam ngeen ne sëriñ bi dugg na ci bu baax, dugal ci loxoom, dugal ci ay ñaanam. Ni ko ñépp xame nag, daara ji dafa baaxoo ci mboolem banqaas yi mu àndal yépp, di ba nekk ci biir Touba fa ñuy wax Sexaw ga, ak banqaasam bi nekk ci Touba Jannatul Mawa, ak bi nekk ci Touba Xaayra, ak bu bees bii nga xam ne insha Allahu taala nit ku baax, ku Yàlla dimbale, ku mën a jëf lu baax ci jullit ñi, rawatina ci daaray alquraan yi, Alhaaji Mouhamadou Diop moo ko baaxe waa daara ji, muy taax mu yanj mii nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool, tem defal ko fi alquran, defal ko fi lislaam, defal ko fi sëriñ bi. Insha Allahu taala nu bëgg a boole tey ci xew-xew bi diggante tarib alquran bi daara ji baaxoo na def, te xam ngeen ne daaw nu nekk ci xat-xati mbas mi ba tax jotuñu koo def. Nu bëgg a boole liggéeyub daaw boobu ak liggéeyub ren bi, ak ubbiwaale nag daara ju bees ji nga xam ne insha Allahu taala moom la ñuy tuddee Majmahun Nurayni Arrabia, maanaam mooy ñeenteelu daara ji nga xam ne ubbi nañ ko, mu topp daara ju mag jooji di Majmahun Nurayni nekk fii ci Touba Thiakho. Ci kanam tuuti bu soobee Yàlla, bu Alaaji Mouhamadou Diop ñëwee ak délégation yi muy àndal, kilifa yi teew bañ jàllale li war a jàll ci programme bi yépp, bu soobee Yàlla daañu jublu ci ubbi ko, ñi ko war a siyaare ñëpp siyaare ko, ñi ko war a visiter ñëpp visiter ko, ndax liggéey bi fa tabarakallahu boo ko xoolee ci biti bi sa xol dana sedd lool, waaye jàpp naa ne ku dugg ba ci biir ba gis niñ waajale jàngukaay yi, ba gis niñ waajale dëkkukaay yi, la fa war a nekk lépp nekk fa, fa tabarakallahu yaakaar naa sa xol dana gën a sedd lool. Bokk yi, programme tey bii jàpp naa ne bu xat lay doon, waaye fës nañ yéene lépp àgg. Programme bi niñ ko tëralee mooy, xam ngeen ne ci njëlbeen gi danañ tànn rek ñeenti donga yoo xam ne ñooy tari alxuraan ngir ñu mën a représenter ñi ci des, ndax ñi mokkal dafa bari, macha Allah. Daara ji ren génn na 34 xale yoo xam ne ñoom ñëpp mokkal nañ fa tabarakallahu téere borom bi subhanahu wa taala. Am ci ñoo xam ne bind nañ ko, kaamil yiñ bind dana agsi léegi ci jotaay bi. Waaye Banqaasam yi nga xam ne ñoo ko topp te daara ji yilif leen, ñu nekk ci biiram di liggéey liggéey bu mel ne bi muy liggéey. Xam ngeen ne fa tabarakallahu ñoom it jàmbaar lañ lool, ndax ñoom it génn nañ 29 xale. Kon daal fa tabarakallahu day mel ne daara Majmahun Nurayni diggante daaw ak ren di 2019 ak 2020, 2020 ak 2021, génn na fi 63 xale yoo xam ne fa tabarakallahu ñoom ñëpp mokkal nañ. Te bokk yi, loolu xam ngeen ne lu am maanaa la, ndax kenn nit rek ku jàng alxuraan ba fer ijji lu rëy la, kenn nit ku jàng alxuraan ba wàcc loolu lu rëy la, waaye ku jàng nag ba mokkal téere bi wëlbatikuwaat bindu ko te xooloo ko, nga xam ne da nga koo bopp, fa tabarakallahu loolu danañ sargal bu baax ñi nga xam ne ñoo taxawe woon liggéey boobu ci njiitul Sëriñ Abibu Saaxo ak ñim àndal liggéey bi yëpp. Insha allahu taala ci kanam dongo yooyu mokkal yëpp daañu ñëw ci présentation bu am solo boo xam ne war nañ leen koo defal. Waaye bokk yi, bokk na ci programme bi war a jàll mooy xam ngeen ne daara ji danañ ko fi jox kàddu. Sëriñ Daouda Sakho insha allahu taala ci kanam dana ñëw yëkkati kàddoom ci turu daara ji. Xam ngeen ne njaboot gi it di njabootuk Caaxo gépp, nga xam ne daara ji ngeen di gis ak yeneen daara yi ngeen gisut yépp ñoom ñoo ko bokk te seenub liggéey la. Danañ ci am kàddu ci kanam tuuti insha allahu taala. Noo ngi séentu mbokk mi Sëriñ Xaadi Jaxate mu ñëw wax ci turu kàddu bokk gi, ndax dafa bari lool yoo xam ne bëgg nañ mu leeralaale ko ci biir daara ji, waaye leeralaale ko ci biir barab bi ak ni mu demee ca cosaan ak lépp. Rabitatul madaris alquraan yi it di mbootaay gi nga xam ne moo lëkkale daaray alquraan yi, fa tabarakallahu danañ fi am kàddu. Sëñ daara yaa ngi ni toog, ñoom Sëriñ Amdi Jóob ak ñeneen ñi, insha allah buñ ca àggee kenn ci ñoom dana jóg yëkkate ay kàddu ci turu rabita boobu yi. Xam ngeen ne parents d'élèves yi it nga xam ne mooy awliyaawu umuru talamis dañoo doon jàmbaar lool ci daara ji, doon jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñoom it fa tabarakallahu bëgg nañ ñu yëkkati kàddu. Bu ko defee nag ki nga xam ne mooy defkatub lu baax bi, ki nga xam ne mooy ki Yàlla dimbale dëgg-dëgg ci wërsëgam, muy Alhaaji Mouhamadou Diop, moom it insha allahu taala noo ngi koy séntu ci jotaay bi mook ak njabootam. Bu agsee moom it danañ leen jox kàddu. Waaye bokk yi, xam ngeen ne bés bi dañ koo duppee, maanaam dañ koo tudde te dara jaale ko ki nga xam ne nun ñëpp mooy sunu sëriñ, mooy sunu sëriñ, di sunu wasila, di sunu sëñ daara, di sunu wayjur, di a Seex Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi. Moom ci boppam lañ tudde bisub tey jii ak njabootamit, te Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke nekk ca bopp njaboot ga. Dem nañ ci ñoom yëgal leen bis bi, ñu am ci ñoom it yëgal nañ leen bis bi, fa tabarakallahu ñu bég ci lool, ndax ñoom ku nekk xam na ne alquran mooy seenub tool, alquran it mooy seenub liggéey guddeeg bëccëg. Ñoom it fa tabarakallahu ñoo ngi leen di séentu ci jataay bi. Bun agsee ñoom it insha allahu daañu ci am kàddu. Su ko defee damay daal di delloowaat kàddu gi mbokk mi Sëriñ Kàbbu Kebe, mu wéy ak ñun ci xale yi nga xam ne ñoo war a tari. Su tari bi jàllee nag, xam ngeen ne li war a tege ci programme bi mooy conférence bi nga xam ne moom lañ ci waajoon, te mbokk mi Cheikh Khadim Ndiaye Rasid, yaakaar naa ne agsi na ci biir jataay bi, moo ko war a def ak nun, muy ay kàddu yu soññee ak yoo xam ne day jëm ci lan mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla, ñu di ko tudde infaq fi sabilillah. Insha allahu taala dana ci dikk ak nun, wax nu yan njariñ la am, wax nu naka la ko nit ki war a defee, wax lan moo ñeel ki nga xam ne moo taxawee jëf ju màgg jooju. Insha allahu taala kon Sëriñ Kàbbu dañ lay daal di jox nga wéyal ak gone yi. Su ko defee bu noppee rek Sëriñ Xaadim Rasid daal di jege si moom it fa tabarakallahu kuñ xam la ci jotaay bii.
Dellusiwaat ci dongo yi nga xam ne noo war a barkeelu ci bis bi.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا.
للجوا في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد، بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا وإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
ما شاء الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Ndeyam Sakho ibnu Sëriñ Habibullahi Sakho bin Soxna Mbène Diop, di jànge daara Majmahun Nurayni Touba Jannatul Mahwa ci jiital Sëriñ Jili Gay. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Masha Allah.
صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk jullit yi, ñoo ngi nuyu bu baax. Man la Xaadim Fall ibnu Sëriñ Masamba Fall Soxna Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله، إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. Taalal ko rajo bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم يعمهون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Ko Alxuraan ji, wax dëgg Yàlla, ku koy seetaan da nga xam ne daw na yaram lool, waaye mbir mi moom nii rekk la. Yàlla lum la xañ rek may la la ca des. Te ku ko dégg it da nga yëg ne am na daaju ku muy jàng. Kon da nga yëg ne Alxuraan ji bu ko gis it, bu ko ay bëtam mënta gis it, bu ko ay noppam yàggee dégg, ab xolam akum xelam jàpp ci dara. Te bu ci yàggee jàpp dara dara rek, dara dara yooyu bu ñu yàggee fekkante, su kaamil bi matul it mën naa sori. Kon ba sëñ Basiru, yal na Yàlla guddal fan wi, mottali yéene yi, defal naa may ko loxo mu wàcc.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله. بسم الله.
أعوذ بالله من
Dañoo waajoon aw way woo xam ne dafa jëm ci sargal ak soññ. Bismillah.
Aleykum wa rahmatullah. Ruuxul Qur'an, ay waxam duñ kimtaan, moo ñu indil bayaan, jubal da koy insaan. Rasulallah, imaam al mursalin,
Habiballah, yow yaa gën gi mbindeef.
Ku bëgg a am deeg sunnam si gën a neex, ku bëgg a texe royal Muhammad.
Rasulallah, imaam al mursalin, Habiballah, yow yaa gën gi mbindeef.
Dunya bim lëndëmee, yow yaa ñu gindi, jaam ñi bañ jàqee, yow yaa leen xettali.
Rasulallah, imaam al mursalin, Habiballah,
yow yaa gën di mbindeef. Jikkoom ya dara rafet, xol ba moo gën a seet, kii moom daale weet, ku fi leer ci moom nga ñiit.
Rasulallah, imaam al mursalin, Habiballah, yow yaa gën di mbindeef.
Ku ngoy ci sunnam si ëllëg doo am tiit, ku war ak sunnam si sa dundu dana diis.
Rasulallah, imaam al mursalin, Habiballah, yow yaa gën di mbindeef.
Ku la moo gën, ku la may moo sax ci réer, Yàlla ne toppu leen, yoneen ma soppu leen.
Rasulallah, imaam al mursalin, Habiballah,
yow yaa gën di mbindeef. Ku la roy moo gën a jub, ku la may moo sax ci réer, Yàlla ne toppu leen, yoneen ma soppu leen.
Rasulallah, imaam al mursalin, Habiballah,
yow yaa gën di mbindeef. Sunnam si dafa leer, ku yàq nañ ko weer, ku jam yoneen e xeer, ila tera terese.
Rasulallah, imaam al mursalin, Habiballah, yow yaa gën di mbindeef.
Su ma lay way di jooy, yaa ma gënal sama yaay, gënal ma sama baay, yow rek yaay sama waay. Rasulallah,
imaam al mursalin, Habiballah,
yow yaa gën di mbindeef.